Gis nañ Samuel Sarr, nga xam bu njëkk jàpp yenn ponkal yombuloon, ñu jàpp ko ba pare, mais dafa dem pavillon spécial. Pavillon spécial, yow dafa mel ne jaar nga fa. Loolu moo kaso am na différence wala kaso la rek?
Waaw, xam nga daal kaso moom bu fekkente ne pour ab procureur du fa dugg, ab juge du fa dugg, borom milliard du fa dugg, ku sant Mbàkke wala si doo fa dugg, doomi ministre du fa dugg, jabari ministre du fa dugg, jigéen ju rafet du fa dugg, loolu du kaso.
Loolu du kaso.
Kaso du pour baadoo la. Fii nag moom kaso yi jamono yi yëpp, at yi yëpp, ay baadoo la, doomi baadoo la yi. Ku amut xaalis, ku amuti bokk, ñoo lay jël tëj la, di la foyee. Ñi am xaalis ak ñi ami bokk, baa ñu rafet, baa ñu am famille bu riche, baa ñu nekk kilifa diine rëcc. Loolu moom jeex na Sénégal. Kaso bi moom ñëpp a ngi ñam.
Jeex na seen.
Samuel moom yaakaar naa bari xaalis bu doon tee dugg du dugg mu te dugg na.
Su dugg na.
Dégg nga, Dora Gueye dugg na, Lat Diop dugg na, Xaadim Ba Lok Afrique dugg na. Yaakaar naa Rëbës moom ay milliards nga fay xeeñ, xam naa ne. Waaw, milliards ak pétrole moom ma ngi fay xeeñ.
Mais ma fay xëy. Mais man li ma jaaxal, ñoom ni leen di gaawee àtte ni ñu dem, est-ce que amul tamit ay ñu tekkiwul dara?
Waaw waaw, non, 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 ñee moom ña nga instruction. Amu ci kenn nag koo xam ne état bee lay topp.
Waaw.
Ñoom ñëpp kenn ku ne say dóor nga doon dóor ci Macky Sall ba dugg ci sa mbaal. Voilà. Bu dee pavillon, man xam nga bi ñu ma tëjee, bi ma génnee waxoon naa gars yi, ma ne leen man dugguma kaso.
Waaw. Duggoo kaso, waaw, war nga de.
Voilà, dugguma ko. Vraiment dugguma kaso.
Loolu moom sant Yàlla.
Parce que pavillon mooy yow def nga loo xam ne waroo dem sa kër te mënoo dem kaso.
Wala jiiñ nañ la loo xam waroo dem sa kër, xam naa rek, waaw.
Waaw, maanaam tegoo nga loo xam ne rek, maanaam accusation yi ñu la teg xaraam na nit ji teg la ko ngay dem sa kër moom ñibbi, mënoo ñibbi te mënoo dugg prison.
Waaw. Lu koy war feebar.
Waaw, feebar maanaam nit am na maladie yu muy am, kenn du ko dugal ci prison.
Mais feebar boobu nit mën na koo fa tappale ba dugg pavillon wala mënul nekk?
Ah non, pour xam nag ñu li ñuy liggéey lu sérieux la. Waaw, maanaam gis nañ ne mënoo dem prison parce que da ngaa feebar te mënoo ñibbi sa kër parce que da ngaa tooñ. Ñu yóbbu la Dantec, am na fa benn barab bu ñu fa def boo xam ne pavillon spécial lañ koy wax. Hôpital la, néeg yi comme hôpital, lal yi comme lalu hôpital, mais nag nekkinu prisonnier nga fay nekk.
Waaw.
Mooy kenn du mën a dugg seet la ci lu dul suuru visite, yow it doo génn.
Doo génn.
Voilà, mais malade buy faju nga, ay médecin nga fay nekkal ñu lay faj.
Gis nañ ay.